شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 26 ci rajab, muy weeru ndey koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru janvier ci atum 2025. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci altine ji rafetul. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayumu wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: neexal leen seen xetu gémmiñ ci socc, ndax gémmiñ mooy yoon wi alquran di jaar. Xadis bi al Bayhaqi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: tayyibu afwaahakum bis siwaaki fa innaha turuqul quran. Rawahu al Bayhaqi. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar 13h46, benn waxtu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, tàkkusaan 16h46, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, timis 19h06, juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom benn simili, gee 20h17, juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett, di so 19h02, juróom-ñaari waxtu yu toftal ñaari simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.